Dal leen ak jàmm, ñu dikk yéen ci li gën a fës ci yéenekaay, doxe ko ak Le Soleil quotidien mi nga xam nag xëy na nag di wax lu jëm ci wàllum divulgation publique des bénéficiaires effectifs des entreprises extractives, maanaam nag li nga xam te ni yenn ci këru liggéeyukaay yi dañ koy jagleel ñiy liggéey ak ñoom, rawatina nag ñenn ci askan bi nga xam ni nag nguur gi yees gi dafa jël dogal ngir di ko fësal ci pénc mi. Loolee nag Le Soleil yéenekaay ne ñu nag am na ay enjeux yoo xamante ni moom la àndal, te nag ki nga xam te moo di njiitu réew bu yees bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo jël boobu lépp dogal. Moom nag muy xam ne rek ni lu jëm ci rapport ITIE 2022 ak 2012, déclaration des bénéficiaires effectifs enregistrés, loolee nag daal dinañ koy fësal jamono jilee. Réew mi quotidien nañu nag lu jëm ci wàllum passation de service des ministères, Sonko nag fi mu toll nii tee na gouvernement am, ndax nag daanaka mën nañ ni ministère yëpp daal dinañuy def seen passation de service. Le Quotidien yéeni kaay nañu lu jëm ci wàllum lanceur d'alerte yi, projet sans question, maanaam projet bi nag ànd na ak ay question yu bëree bëri fi mu toll nii, ndax nag lu jëm ci wàllum loi bu lanceur d'alerte yi fi mu toll nii mënees na xaarandiku nag ñu daal di woote boobu lépp loi, waaye nag bëri na ay jafe-jafe yoo xam te mën na ko indi ñeen nag wàllum tuumalaate, maanaam diffamation. Loi bi nga xam te nag moo jëm ci wàllum accès à l'information, ba tey fi mu toll nii kilifa yi réew mi daanaka dañu ko denc, kenn waxul lu jëm ci mbir moomu ne. Waaye lu jëm ci wàllum suppression bu ministère de la femme nag, lu ëpp 600 ci ay nit fi mu toll nii ñooy sàkku ñu delloosiwaat ko. Le Quotidien yéenikaay di ñu ko xamal, waaye tamit dikkaat na ci passation de service bi nga xam te ni dox na ci diggante jëwriñ ju yees ji nekk ci ministère des sports ak ki nga xam te moom la wutu foofulee. L'As quotidien xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalu maître Clédor Ly mi nga xam te nag mu ngay sàkku rek ci yoon ñu daal di bàyyi ñi nga xam te ñoom la ñuy woowee ay détenus politique te nekk ci biir kaso yi jamono jile. Waaye tam ki nga xam te moo di Thérèse Faye, ñu mën ko gis ci biir L'As quotidien, moom nag mu ngay daal di xam ne rek ni moom ministère bi nga xam ni foofee la nekkoon def na fa liggéey bu mucc ayib. Sonko di daal di def pression rek fonctionnaire yi ndax di wax rek ni bataaxal bi nga xamante ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye bind na leen ko de, nañu fexe ba gën ko tasaare ci biir réew mi ba képp koo xamante ni fonctionnaire nga nga jot ci. L'Observateur yéeni kaay nañu nag le taux inquiétant de mortalité lié à la dépigmentation, maanaam ñi nga xam te ni dañuy faatu te li ko waral rek du lenn lu ab xeesal. Fi mu toll nii nag tël nañu bëri bëri, ndax nag mu ngi yokk saa su nekk. Boo xoolee sax ñi nga xam te ni ñooy faatu ci cancer bi ñuy woowee cancer cutané, daanaka ñoom ñëpp nag xeesal moo leen ko yëbbee nag ñu daal di cay ñàkk seen bakkan. Lu jëm ci wàllu wàññi li nga xam te moom mooy doole njiitu réew mi, daal di yokk tamit li nga xam te moom moo di doole ilimaani jëwriñ ni di premier ministre bi. Ñenn ci ñi nga xam te seen xam-xam màcc na ci wàllum constitution, ñoom nag àddu nañ ci mbir moomule. Waaye tamit ci biir L'Observateur yéenikaay ñu cey xam ne ki nga xam te moom moo nekk secrétaire général bu gouvernement bu bees bi di Ahmad Lo, ay mbokkam nag di ñu xamal kan moo di Ahmad Lo moomule. Enquête quotidien xëy nag dikkaat ci li nga xam te noonee la sénégalais yi di xaare nguur gu yees gi, waaye tamit rawatina ci li nga xam te moom moo di wàllum priorité yi, lu jëm ci wàllum yoon, ci wàllum chômage bi, maanaam ñàkkum xëy mi ci biir réew mi, ressources naturelles yi, wàllum migration, les priorités des sénégalais. Mbour ak Saint-Louis ñoom itamit ñu ngay sàkku rek ci nguur gu yees gi ñu daal di nag fexe ba lu jëm ci wàllum tourisme ñu gën koo dëgëral ca Matam, yoonu Dandemayo bi, waaye tamit exploitation bu phosphate bi ak personnel bi nga xam te ñoo jëm ci wàllu njàng meeg njàngale mi ak wér gi yaram gi, ñoom loolu la ñuy sàkku rek ñu xoolaat ko ca Ziguinchor. Li jëm nag ci wàllu fitna gi nga xamante ni yeewu woon na fa, waaye tamit fexe ba dëkk ba gën a mën a jàppandi ci dem beeg dikk bi, waaye tam lépp lu jëm ci wàllum activité génératrice de revenu, maanaam fexe daal ba képp koo xam ne am nga yëngu nga mën ci gis sa bopp. Loolee moo di ak càkkutéef foofee ca dëkk boobule. Waaye tamit ci biir enquête yéenikaay ñu gis nag li nga xam te ni moom moo di secteur privé national bi nag fi mu toll nii ñu ne dey bu ñu gisee ni nga xam te noonu la nguur gu yees gi ak kilifa yi di doxale, mënees na amaat yaakaar ci li nga xam te ni moom la ñuy woowee préférence nationale. Vox Populi xëy nag jëm ci lu jëm ci wàllum troisième alternance ak nguur gu yees gi fi nekk nag, mu ne nag Pastef fi mu toll nii daanaka nag jël na li nga xam te moom moo di Sénégal, ndax nag boo xoolee lu jëm ci wàllum passation de service bi daanaka nag ministère yi yëpp daal dinañu koy daal di jàllale rek ca na mu waree. Waaye tamit mu dikkaat ci li nga xam te moom moo nekk yéene ilimaani jëwriñ ji di Ousmane Sonko ñeel nag bataaxal bi nga xam te ni kilifa gi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye bindoon na ko liggéeykatu Sénégal, moom muy sàkku nag ci ñi nga xam te ni ñoo di ay jëwrinam, moom Ousmane Sonko, ñu fexe ba mu gën a yaatu, waaye tamit ñu gën ko jëfe ci nañu ko bëggee. Sud Quotidien nañu nag lu jëm ci wàllum finance publique, maanaam sunu sàqum réew fi mu toll nii nag mënees na ni ay jafe-jafe rek moo ci am jamono ji le nag, ndax li nga xam te ni moo ci nekk day taxu koo takkul dara. Waaye tam li nga xam te moo di borub Sénégal sax toll na ci 77% du PIB. Ki xam le lool di Meissa Babou, xam-xamam màcc ci wàllum koom. Sud Quotidien dikkaat ci. Waaye tam lu jëm ci wàllum contrat d'affairage de l'eau du Sénégal, Sud Quotidien nañu dey privatisation bi de daanaka ay problème rek la jur jamono jile. Walf Quotidien ñëwaat ci li nga xam te ni mooy coow li juddu ci bërëb bu liggéeyukaay bi nga xam te moom moo di LONASE nag, ñi nga xam te ñoom ñoo fay liggéey ak syndicat yi, ñoom itamit xëy nañu daal di fippu nag ngir jàppal tànk ki nga xam te moo di seen njiit di Doura Baldé. Ñoom nag ñuy xam le ni lépp li nga xam te ñu ngi koy wax ci biir langue gi ak ci biir penc mi di leen ko jagleel nag dara nekku ca dëgg, ndax nag ki nga xam te moo di seen kilifa di Doura Baldé liggéey bu am solo mu ngi koy def ci wàllum njàng mi ak njàngale mi, waaye tamit ci daara.
Yu kawe yi ñi nga xam te nag ñoom ñoo ci yëngu fi mu toll nii, bëri na ay mébét yoo xamante ni teg nañ ko nag ci taabalu kilifa yu bees yi di docteur Abdourahmane Diouf ak ki nga xamante ni moo di Moustapha Bamba Guirassy nag, ngir ñu daal di doxal mbir moomulee. Direct News dikkaat na nag kon coow li nga xam te moom moo judd ci biir LONASE, daal di fësal ci xëtam bu njëkk nataalub njiit la di Doura Baldé. Ñi nga xam te nag ñoom ñoo nekk ci biir syndicat bi nekk ci googule kër day jàppal nañu tànk seen njiit, di xam ne nag li nga xam te moom la ñu koy tuumaal nag dara amu ca, ndax ki nga xam te moo di Doura Baldé nag bëri na ay jëf yoo xamante ni def na ko ci biir kër googule ngir gën ko jëmal kanam. Lu jëm ci wàllu moomeelu ko googule kër, moom nag daanaka yokku na ko, te itamit lu toll ci 1500 ci ay xëy daanaka mënees na ni kër gi nga xam te moom moo di LONASE indi na ko ci biir réew mi, daal di samp ay bërëbu liggéeyukaay yu bëri ci biir Sénégal ak yeneen jëf yoo xamante ni tax na bàyyi ndaw yu bëree bëri am xëy ci biir réew boobu Sénégal. Ñi nga xam te nag ñoom ñoo di personnel boobu LONASE ak syndicaliste ya fa nekk, ñoom ñoo ko xamle ngir nag daal di teggi tuuma yi nga xam te ñu ngi koy teg ci seen njiit di Doura Baldé. Lu jëm ci wàllum gouvernement bu yees bi, Dakar Express ne ñu nag tàmbali nañu liggéey bi fi mu toll nii, ndax nag boo jëlee lu jëm ci ministère de la Santé, Économie, Éducation, Sport, Tourisme, Transport, Culture, Forces armées, Affaires étrangères, li nga xam te moom moo di gouvernement bu yees bi, ñëpp nag tàmbali nañu liggéey, ndax jox nañ leen lenge yi ngir nag ñu wëyal li nga xam te moom moo leen fa war. Kërug liggéeyukaay gi nga xam te moo di ONAS nag, li nga xam te moo di taxawaayu Mamour Diallo ci googule kër nag, ñu bëri jàpp ne fi mu toll nii kon am na ay jafe-jafe yoo xamante ni moom moo fa nekk. Ci biir Dakar Express ba léegi ñu mën ci yër li nga xam te moom moo di bataaxal bi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye jagleel ñenn ci liggéeykat yi. Ilimaan yi jëwriñ ni di sàkku nag ñu gën ko yaatal lool te gën ko jëfe tamit ca nañu ko bëggee. Lu jëm ci wàllu boobule bataaxal ñu duppe ko Jub Jubal Jubbanti ci biir administration bi, Diomaye ndax dina mën a fexe nag ba ñi nga xam te ñoo di fonctionnaire ñu mën leen a tegaat ci yoon? L'évidence quotidien moom moo xëy samp laaj boobule. Ñu mën a gis ci biir journal bi ba léegi nataalu bu ilimaan yi jëwriñ ni Ousmane Sonko ak ki nga xam te ni moom moo di Serigne Mboup. Ñu ne nag ñoom nag amal nañu ndaje ci primature. Lan la ñu waxtaan ci moom lem ndaje? L'évidence yéeni kay dikkaat na ci mbir moomu le. Le Verdict nag dikkaat ci coow li nga xam te ni moo ñeel Doura Baldé ca kër gi nga xam te moom moo di LONASE. Intersyndical bi nga xam te moo fa nekk ak yenn ci ay liggéeykat nag xëy nag di fippu, daal di teggi tuuma yi nga xam ne teg nañ ko ci seen biir njiit. Le Verdict ne ñuy tamit 324 milliards yi nga xamante ni nguurug Sénégal jot na ko nag ngir génn ci jafe-jafe yi mu nekk, mbaadu réew ba France moo leen ko jox? Daal dina samp laaj ci mbir moomu la. Waaye tam ci biir Le Verdict yéeni kay ñu mën ci gis nataalu ki nga xam te moom moo di Clédor Sène mi nga xam ne nag moom dikkaat na ci yenn jëf yoo xamante ni Racine Sy, responsable bu Caisse de sécurité sociale ak bu IPRES, def na ko. Waaye tam ki nga xam te moo di El Hadji Ousseynou Diouf, nekkoon fi gayndeek football kat, ki nga xam te moo di jëriñ ju yees ji yor lu jëm ci wàllum tàggat yaram, di ñu xamal ni kooku di El Hadji Ousseynou Diouf day ambassadeur sport bu sunum réew la. Lii Quotidien dikkaat ci coow li nga xam te moo judd ci kër googee di LONASE, di ñu xamal ni kon liggéeykat ya taxaw nañu tem nag ngir daal di jàppal tànk seen njiit di Doura Baldé, di xam ne rek ni kon 1500 emploi moom la créé ci biir réew mi, 33 ci ay kër yoo xamante ni ak 64 ci ay appartement yoo xam ne jagleel na ko personnel bi nag ci investissement yoo xamante ni moom def na ko. Waaye itam ki nga xam te moo di jëriñ ju yor lu jëm ci wàllum communication ak télécommunication di Alioune Sall nag, moom nee na day li nga xam te moo di bëgg-bëggam jamono jile nag mooy yeesalaat li nga xam te moom la ñuy woowee secteur de l'audiovisuel ci biir Sénégal. Ñu mën ko yër ci biir journal bii di lii Quotidien. Tribune yéeni kaay nañu Sonko met la pression sur les ministres. Moom nag mu ngi sàkku ci jëwriñ yi ak képp koo xamante ni directeur de service nga, lépp lu jëm ci note bi nga xamante ni njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bindoon na ko nag, ñu fexe ba jëfal ko. Waaye tamit fexe ba képp koo xamante ni ci administration bi la nekk ak foo mën a féete nga jot ci boobu lépp bataaxal, waaye tamit di jëfe li nga xamante ni moom moo nekk ci biir Le Public yéeni kaay ne ñu nag lu jëm ci wàllum dette bi jamono jile nag mooy jafe-jafe bi nga xamante ni moom la Sénégal gën a jàkkanteel. Ci biir journal bi ñu gis ci tamit nataalu ki nga xamante ni moom moo di Alioune Tine mi xam le ni daal li nga xamante noonu la njiitu réew bu yees bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye di doxale ci wàllum politique daal, loolee doy na ko te gis na ci boppam bu baax a baax. Mbokk yi, mu nekkoon li gënoon a fës yéene kaay yi, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.